بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dellusiwaat nañ ci jotaay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, mu jëm ci téere Borom bi subhanahu wa taala. Nu taxawoon ci àllarba ji jàll, ulaika mubarra'una mimma yaquluun, lahum maghfiratu wa ajrun wa rizqun karim, lahum maghfiratu wa rizqun karim. Nu war a tàmbalee tey ci yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, dalikum xayrun lakum laallakum tadakkaruun. Sëñ Abdul Ahad nekk fi, ndax ma am ci yoon bi. La aqulu alif lam mim harf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Bismillahi arrahmani irrahim. Jotaay bi la jàll bi ñu waxee inna alladina yarmuuna almuxsanaat alxaafilaat almuminat lu'inu fi dunya wal axira wa lahum adabun azim. Dañoo waxoon ne boroom xam-xam yi tafsir yi dañoo juyoo ci aaya boobu ndax xaasa la wala dañ koy bàyyi mu nekk amma. Am ci ñu wax ne aaya bi xaasa la bi Aïcha radiyallahu anha, moom la sunu borom subhanahu wa taala jagleel jëmmi aaya bi. Ñi wax loolu ñi ngi indi benn wax bu rot ci biir waxu Aïcha boo xam ne dajaa wax ne aaya bi bi muy wàcci fekk na man wa ana gaafila, yëguma lu xew. Ñu ne kon loolu day wane ne aaya bi moom Aïcha dong la concerné. Waaye ku mel ne Ibnu Kasir dafa wax ne loolu day yëgle ne moom mooy sababu nuzulu aaya bi, waaye tegtale woon ne aaya bi ci boppam la ca nekk ci tëkku day yem ci moom dong, ci koo xam ne daa wax ci moom dong. Am na ci yenn ci boroom xam-xam yi yoo xam ne dañ ne aaya bi xaasa la bi azwaaji rasuli sallallahu alayhi wa sallam, soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ko jagleel. Képp koo xam ne da nga leen a xas, lu'inu fi dunya wal axira boobu muy laana boo xam ne dalay xaar àddina ak alaxira ñeel na la. Am ñu wax ne aaya bi ci boppam dañ koy bàyyi mu nekk amma fi kulli muhsana. Te Tabari loolu la lëngal Ibnu Kasir fekk ko ca dëgërale ko xadis bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat, ba muy tudd ca biir as-sab'a al-mubiqaat da caa boole woon qadful muhsanaat. Wa ala kullin, yenn ci boroom xam-xam yi iskaal bi ci nekk mooy sunu boroom dafa rëbbu ci aaya bi rëbbin woo xam ne miinuñu woon mu koy jëmale ci ab jullit, ak mbugal moo xam ne liñ miinoon mooy mu koy jëmale ci ñi nga xam ne ay kuffaar lañ wala ñi nga xam ne ay munaafiquun lañ. Waaye lu'inu fi dunya wal axira tegate ci maanaam wa lahum adabun azim, loolu moo indi iskaal boobu ba tax ñii naan xaasa la bi Aïcha, ñii naan xaasa bi azwaaji rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ne Ibnu Abbas wax nañ ne daana wax ne keneen ku xas keneen boo tuubee mën nañ laa jéggal baal la, ndax ci njëlbeenu saar wi suñu borom subhanahu wa taala bi mu ne walladina yarmuuna almuxsanaat summa lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum samanina jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika hum fasiqun, dajaa sette woon illa alladina taabu. Daan ne comme nag yeneen muxsanaat yi nga xam ne doonuñu ñi nekk ci biir kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ku leen xas ku nekk ci njëlbeenu saar bi la shakka ci ne boo jéggaloo ñu jéggal la. Kon kii day wane ne maanaam dañ koo jagleel waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee wax nañ ne aaya bi dafa nuróog rek inna alladina yu'duuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira. Te la shakka ci ne xas Aïcha ci tuuma ju rëy jooju lor yonente bi alayhi salaatu wasalaam la, waaye lor Yàlla la, ndax saa boo loree yonente bi alayhi salaatu wasalaam loraale nga borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax leen nag ci borom xam-xam yi wax ne kon aaya boobu sunu borom laana bi ci nekk da koo jëmale ci ñi nga xam ni ay munaafiquun lañ. Benn borom xam-xamu tafsir su fekkee ne juumuma Alusi la, dafa wax wax ju am solo, dane Fekkee ne dañoo ictibaar la jàlloon, dañ naan ca biir ña nga xam ne ñoo doon xas Aïcha, am na dañoo xam ne ay muminuuna lañ, am na dañoo xam ne ay munafiquun lañ. Daa ne koo ca xam ne la taxoon ngay xas Aïcha mooy at-ta'nu fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sikkal ko, wëlbatiku nuur ca loolee, la shakka ci ne suñu borom subhanahu wa taala laana boobu mu wax fi dunya wal axira ku mel ne Abdullah ibn Ubay ñooñu lay ñeel. Waaye su fekkee ne la taxoon ngay xas doonut ne da ngaa bëgg a sikkal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye yëf yi daa tasaaroo rek, maanaam ba mu tasaaroo nga wax ca, nga xam ne daanaka ak al toppe nga ca yëf ya, ku mel ne Xafsa, ku mel ne Hamnatu bint Jahsh ak ñeneen ñu mel ne ñoom, su boobaa dañ naan ñooñu moom la shakka ci ne ñoom bu ñu tuubee suñu borom da leen di jéggal, waaye laana bi concerné wu leen. Ndax bu fekkoon ne da leen concerné, yonent bi alayhi salaatu wasalaam du jëflanteeg ñoom gannaaw bi aaya bi wàccee comme ni muy jëflanteeg ñi nga xam ne ay mu'minuuna lañ, te yonent bi gannaaw bi aaya bi wàccee da doon jëflante ñoom comme ni ñuy jëflante koo xam ne ab jullit la. Wa ala kulli, tafsiru Tabari, cheikhul mufassirin Ibnu Kasir mi ma tudd léegi, ñoom dañ ne aaya bi mën nañ ko bàyyi mu nekk am ci képp koo xam ne da ngaa xas koo xam ne maanaam muhsana la, nekk mu'mina, wala ko nekk gaafila, ñetti sifaat yëpp daje ci moom. Su boobaa li xaar ñii rek, su fekkee ne tuuboo ko nag a tax ñuy wax, moom mi ngi lay xaar. Amaa ñi nga xam ne ay naafeq lañ sa nuur ca loola moom, aay day continuer di leen ñeel. Bépp jullit boo xam ne loolu daf koo gaar, la shakka ci ne su jégaloo suñu borom subhanahu wa taala mën na ko baal. Ndax bu ñu jëlee umumaan yeneen yi rot ci alquran di wane ne bàkkaar bu mag bu ko doomu aadama defee te bu ko jégaloo suñu borom mën na ko baal. Mu mel ne alxabisaatu lil xabisiina ba tey waxoon nañ fa ñaari wax. Am nañu waxoon ne alkalimaatul xabisaat lil xabisiina min arrijaal, foo fekk wax yu bon yooyu ñi nga xam ne ay góor yu bon lañ ñoo koy faral di wax. Waaye foo fekk alkalimaatu tayibaat li at tayibiina min arrijaal, ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ, ay kalimaat tayiba mooy faral di bàyyi ko ci seen làmmiñ. Loolu am firi la ci woon moo xam ne Tabari moom la dëgëraloon, moom la dëgëraloon. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo wax ne al arwaaxu junudun mujannada, tax na foo fekk góor goo xam ne gu bon la, li ci gën a bari jigéen tamit àndal day mel ne moom. Foo fekk góor gu baax itam la ca gën a bari ka muy àndal di jigéen day mel ne moom. Maanaam at-tayyibuuna min ar-rijaali lit-tayyibaat min an-nisaa. Shinqiti ci Adwaa'ul Bayaan dafa wax ne aay boobu su fekkee ne dañoo jël firi mi ci rot, danañ am benn iskaal bu gaar suñu kanam, mooy soxna si yonent Yàlla Nuuhin ak soxna si yonent Yàlla Luutin. Waaye su boobaa dañuy wax ne dañuy jël aaya bi bàyyi ko mu nekk al aghlab, mooy li gën a not, loolu mooy am, mais léeg-léeg li xikmatin yaarifuha Allahu taala mën naa xëtt xaayida bi ngir am lu mu fa jàngale leneen. Daane suñu borom subhanahu wa taala foofee la ko bëggoon a jàngale mooy bëgg a xamle ne wàllu askan wala askanu fenn te foofa di ko baax te baaxoo du la jëriñ dara. Loolu moo tax mu indi ku mel ne Nuux mi nga xam ne mi ngi bokkoon ci ulul azmi yi, indi ku mel ne Luutun moom itam bokkoon ci yonente yi, indi seeni soxna. Yàlla saxal ne ñoom ñaari soxna yooyu ñu ngi woon ci ron jaam bu baax, kaanataa taxta abdayni min ibadina salihayni, waaye fa xaanataahuma. Foofu li la doon jaaxal sa xel di la ko jox mooy ñu bëri bëri dañuy foog ne ku baax mbooleem ñi nekk ci ay ronam moom kenn mënu leen fee def àjjana. Waaye nag fekk booba ñu jaar yoon wi nga xam ne ñu baax ñooñu foofu lañ jaar. Suñ fa jaarut kat ñooñu duñ leen mën a tee dugg sawara, ni ko Yàlla waxee: falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila duxula naara maa daaxilin. Waaye itam suñu borom bëgg fee jàngale itam ne soo baaxee yow jigéen ji, Yàlla natt la nga ànd ak góor gu bon itam, boo góorgóorloo yow nekk ca la nga war a nekk, insha Allahu taala du la tee dem àjjana. Moo tax mu indi ci soxna sa nga xam ne mooy soxna kan Firawna, id qaalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amali. Firawna gën a bon ci xeet wi te Te kookee doonoon soxnaam ba mu jaaree ci aw yoon, Yàlla sama borom da ko boole ci waa àjjana. Kon foofu suñu borom subhanahu wa taala mi doon jàngalaale ba tey ci njëlbeenu saar bi ni ko Ibnu Qayyim di waxe, su ma juumut, nee na Xafsa ak Aïcha mi naan in tatuuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma, mi ngi naan ne ah yéen a keroon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag bàyyi leen xel ni ci mujj saar yi ñoo ñu fi ron ci ron ay yonent lañ nekkoon, te ba nga xamee ne jaaruñ ci aw yoon fañ dem kenn ku nekk xam na. Loolu suñu borom da ci doon tanbihaat. Mu mel ni itam am na lu ca nekk, mooy jigéen su fekkee ne daa baax nekk ci ron ku baax, fuñ bokk jëm aljana, jëlal soxna Sayyidina Muhammad yépp yi mu amoon te ñu jaar ci loxoom mu bàyyi leen ginnaaw, ñooñu ñëpp la sakk ci ne ñoom ay soxnaam lañu doon ëllëg yawmal qiyaama. Soxna su baax ànd ak boroom kër bu baax ñu bokk dem fu baax foofee di àjjana, lahum daaru salaam inda rabbihim. Wala soxna soo xam ne daa bon, boroom këram baax, boroom këram ay dem àjjana, waaye moom su jëmmi boppam feneen fa lay jëm. Loolu feeñ ci kan? Nuuhin ak kan? Luutin ak seen ñaari soxna yi bokkuñu fuñ jëm, la chaque alquran ko wax. Wala koo xam ne sax moom bu am borom kër, ñu bëri bëri dañoo defe ne yow sa jëm bopp, yow jigéen ji, sa mbaax pour mu nekk mbaax gu lay mën a yóbbu àjjana faaw da ngay nekk ci ronu buum, wala ñàkk a nekk ci ronu buum dara wóoru ci. Ba tax dina ngeen ci aada bu nit génnee àddina te amutul buum, ñu naan nañ ko may ëkk yi wala ñu may ko xeer yi mu ndax wóoru. Suñu borom subhanahu wa taala jàngale ko wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha, ah kooku kuy borom këram kuy nga xam ko amul borom kër, waaye du ko tee bokk ci waa àjjana ëllëg insha allahu taala, ndax fi ko Yàlla jaaroon foofu la jaar. Ak keneen koo xam ne moom dëgg la Yàlla nattoo na ko borom kër bu bon, waaye bon borom kër googee wallu ba tax maanaam mu koy tax a dem sawara, te kooku mooy ki mujj wax ci saar wi, rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Kon suñu borom subhanahu wa taala jàngale na fa foofu maanaam xeetu jigéen ak xeetu góor ngir doomu aadama ëllëg du am li nga xam ne moo di aw lay. Loolu moo di woon ci aaya boobu. Sunu borom subhanahu wa taala kon buñ jëlee xadiisul ifki doon ko jàngat jàngat bu gaaw a gaaw, benn tomb bañ cee njëkk a seetlu mooy toujours xeet wi li koy dal ci biir lay juddoo, ci biir xeet lay juddoo. Inna alladina jaa'u bil ifki lu ci topp usbatun minkum, ñi indi tur wi usba lañ minkum, maa ñi ngi woon ci seen biir. Kon du jaage ne xeet wi ci boppam suñu complété woon nii rek tax na ñëpp jub. Am na ci biir ñoo xam ne ñoo raw yi max, am na ci biir ñoo xam ne ñoo raw yi jinax, dañuy yàq bu baax a baax, ay munaafiqoon lañ. Te lislaam bu ci gën a bëri saa bu amee jafe-jafe rek ñi nekk ci biiram ñoo ko indi. Loolu moo tax naafiq yi ci jamono bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam ni ngi dund, ajjuma ju nekk sóoratul munaafiquuna lay jullee ci fajar gi, te la sakka ci ne seeni sifaat rek moo ca nekk ngir jàjj leen ak ngir dellu si leen, ndax yonente mënu leen a rey, ndax ñoom amanu bi alsinatihim, te sallallahu alayhi wa sallam kenn attale woo ko biir, bañ ne ko tee nga leen a rey dane damay bañ ñu naan yonente baa ngay rey saxaaba yi, ndax fa may sukkandiku di leen rey du doon mbiru zahir, te su boobaa am na koo xam ne daa koy gàllankoor ba dugg ci diine. Kon loolu itam ñu di ko bàyyi xel waxtu nekk, xam ne ay muminuuna xaqan ñoo am ak ay munaafiquuna yoo xam ne xullas lañ, ñu sellal ci seen naafiq gañ nekk, waaye da am na ci ñoo xam ne moom ay kaafiruuna xaqan la, ñooñu waxuñu leen ñoom, ñun jotewuñu ñoom dara dara. Waaye ci sunu biir ñun ñi, koo ci xam ne sifaat yi nga xam ne mooy sifaatul muminin yi Yàlla wax ci alquran nekkul ci yow, boo deful attention sifaat yi muy wax te mu nekk ci munaafiqoon ba muy doon nekk ci yow, parce que doomu aadama rek la, doomu aadama la yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf laa wax ne la lii kat moo nekk melokaani way gëm Yàlla ya, ngir bëgg nga roy ca, ne la lii kat moo nekk melokaani way naafiq yi ngir nga wattandiku. Naafiq moo tax ku ko xam rek lay daw.
Ku ko xam lay daw, moo tax alquran mu koy wax nit yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim sura tunabbi'uhum waxul bi maa fi zawaahirihim de, parce que loolu moom yaa koy xam, waaye bi maa fi qulubihim, loolu moo taxoon ñuy wat ni ko alquran. Kon tomb bu njëkk bi ñu war ko bàyyi xel toujours mooy bari waa luy am loo xam ne ka ko sooke ca biir yëf ya la nekkoon, ka ko sooke ca biir yëf ya la nekkoon, mën naa mu ay tuuma yoo xam ne dañ koo sos tasaare ko ba jëm ja nga xam ne moom lañ tuumaal ñu xëy xëy rek am nuñ ko def noo xam ne boo lijjanti woon yëf ya dëgg-dëgg da nga yëg ne maanaam ka indi tuuma ja boo mayul ca biir yëf ya la nekkoon. Na'udu billahi taala min dalik. Dégg nañ fii itam ne balaa bu fekkee ne dafa dal ci kaw koo xam ne ku baax la, loola doonut musiba ci kaw, mais aw yiw la. Laa taxsabu sharran lakum bal huwa xayrun lakum. Salaam salaam, tuuma jooju metti na lool, moo ko Aïcha ak Safwaan, waaye bi alquran ñëwee gën nañoo yëkkatiku poids, ndax aay baa ngi nii ba mu wàcceeg léegi kenn xamu kañ la, maa ngi toog fi di ko jàng. Dégg nañ ci itam ne saabu mbir tasaaroo doon aw dóor, bu ci doomu aadama yi dee xuus ñëpp duñ ci tolloo bàkkaar. Am na ko xam tuuti la cay wax, am na ci koo xam ne day xaabaabal, am na ci koo xam ne moo koy fër jiite safar. Ka ca wax tuuti li kulli mri'in minhum maktasaba mina al-ismi, ka ca wax lu xaw a bari itam kadaalika li kulli mri'in minhum maktasaba, waaye ka nga xam ne moo jiite yëf yi nag kooku moom walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim. Suñu borom itam ci biir jàngal nañu taxawaay bi nga xam ne aji gëm Yàlla moom la war a am digganteem ak geneen aji gëm Yàlla ju mel ne moom. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Loolu lu yomb wax la ci làmmiñ, mais lu jafe la. Ma tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayra. Loolu moo jaadu woon. Képp koo xam ne da nga xam ci moom mbaax, xam ci moom ak ragal Yàlla, xam ci moom ak sàmm, saa bu ab xibaar ñëwee bu safaanoo ak la nga xamoon ci moom, su boobaa da ngay rabbu xibaar boobu ba keroog ngay am lu la leer. Wa qaalu haazaa ifkun mubiin. Dégg na ci itam ne doomu aadama saa boo ko tuumaalee, tuuma ji bala ñu ko mën a jël di ko dëggal, rawatina mu jëm ci buntub zina, day fekk ñu am ay shuhada yoo xam ne àgg nañ ci ñeent. Su fekkee ne amoo ko, doonte yow xam nga ne waa ji moo def nangam itam, teewut inda Allahi moom kaadib nga, ndax loolu mooy sharia dafay àtte ci ay zawahir, waxoon nañ ko, waaye du àtte ci yi nga xam ne mooy ay bawaatin. Loolu tamit lu mat a xel, lu mat a bàyyi xel la. Tax yonent bi alayhi salatu wasalaam ba mu nekkee ca koor ga, benn arab yi ñëw ne ko gis naa weer wi, lu ko wax? Atashhadu anni Rasulullah? Ah, ndax xam nga ma maay kan? Mu ne ko yow yaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax nangu nga ne maay yonent bi? Ndax nga nangu nga maa ko suñu borom? Ne waaw. Mu ne ko Bilaal waxal nit ñi maanaam mën nañoo wari, nekk ko di ko gëstuwaat leen. Amul comme naan yëf yi du jamono ji wóorutul nangam, comme gars yi ñoom at nañ laa wax fi ba xibaar nangam. Kooku wala di tawallaa kibrahu li ko liggéey na, maanaam loolu duñ ci sukkandiku noonu. Almuhim na doon jullit bu ñu xam ne ab jullit la, bu ñu xasee wax ba àggal nañ suñu yoon nekkatu ca di ko luñu tuwaat pour xam ba xam daa maandu wala doonul koo xam ne ku maandu la, rawatina muy koo xam ne sax li ci gën a bëri ku maandu la yow. Léeg-léeg bu la neexul rek wala ngeen ñàkk bokk fu ñu nekk rek mooy tax maanaam nga daal di sànni fii wax la ci àll, loolu itam di ci dox. Bokk na ci li nga xam ne itam mënees nañu ko cee jànge ci biir saar bi mooy sunu boroom subhanahu wa taala ngëneelam ak yërmandeem yoo xam ne daf koo ameel xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax nee na leen bu fekkoon ne du ngëneelul Yàlla ak yërmandeem, kon li ngeen jot a laal ci yi rawatina ku toll ne sallallahu alayhi wasallam ak su ko Yàlla teg, kon moom maanaam dee ngeen bi yàgg. Lamassakum fii ma afadtum fii adabun azim. Dégg na ci itam doomu aadama lépp lu muy wax ci aw làmmiñam na doon lu mu xam ba àggal, waaye di wax ci saw làmmiñ di ko jot li sa meneen morom mu di ko jël di ko jot li waat keneen, te yéen li ngeen di wax amu leen kenn preuve leer, loolu bàkkaar bu rëy la. Iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwaahikum maa laysa lakum bihi ilm. Foofu dégg ne fii tamit doomu aadama yi li ñuy jàppe lu way ba tax ñu naan ah yéen a ko réyal rek waaye réyul, loolu compte. Xam nga lu compte mooy ndax Yàlla réyal na loolu wala réyal. Wa taxsibunahu hayyinan wa inda Allahi azim. Léeg-léeg nit day wax baat boo xam ne baatu kéefar la wala baatu shirk, nga di ko wat ni ko loo mu ne ah yooyu moom daanaka du dara. Loolu moom la concerné, moom moo ne du dara. Mais sunu borom moo wax ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu naar. Kooku mu wax mooy compte, mais moom mii ay waxam compte. Loolu moo tax Anas ibn Malik ci jamono mu doon wax nit ñi naan leen, xam nga dafay daa gudd fan, salaa sallam jóge na fi mu dund ñi 90 at ginnaaw Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Mu dem ba mujj jamono muy gis loo xam ne daaw ko gis ci jamono Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy wax nit ñi naan leen innakum la taamaluuna amalan hiya adaqu fi uyunikum min ash-sha'ri wa kunna na'udduha fi ahdi sahabati min al-mubiqat. Yéen gis naa leen ngeen di def ay jëf yoo xam ne da ngeen ko woyofal ba nga xam ne moo gën a tuuti karaw wala kawar, karaw wala kawar, kawar moo gën a tuuti kawar ci seen bët yi. Te noonu jamono Sayyidina Muhammad ñu ngi ko boole woon ci muubiqaat yi nga xam ne mën naa yóbbu doomu aadama sawar wala yaasu billah. Masalan taxalluf gi daan am ci jamono ci salaatu jamaa, nga xam ne buñ noddee ñu bëri bëri duñ julli ji, te loolu jamono Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi Abdullah ibn Mas'ud nee na wala qad ra'aytuna wa ma yataxallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Naafiq pire moo daan bañ a julli si jàkk. Wa kaana rajulu yuhaada bihi bayna rajulayni hatta yuqafa fi saf. Nit daan feebar sax ba du mën a jub, ñu di ko jàppoo, di ko jàppoo, di ko diiru ba dugal kii bi sàpp si ngir bañ salaatul jamaa far. Te boo ko xoolee tey jii gis nga léeg-léeg julli yaa ngi nii tusbaar nga sàpp si ñett doo ko mën a am. Ilaa tamit ñaa ngi seen boutique naa nga mën a am jàppee lu woyof koy nag wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kon ñoom liñ jàpp ñoom nit ñi loolu di ci baax. Bokk na ci itam mooy suñu boroom dinu waar, Yàlla ci boppam dinu waar. Ya'izukumullah yaa ayyuhan naas qad jaa'atkum maw'iza min rabbikum ya'izukumullah. Lu tax bañ ngeen delluwaat ci lu mel nii an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Dégg nañ itam ne iman ku mu nekk ci yow yaay nangu waar. In kuntum mu'minin mafhumu shart bi mooy fekkee rek in lam tu'minu lan tatta'izu, du ngeen jël li nga xam ne moo di waaraate gi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee kon dégg nañ ci ne suñu borom subhanahu wa taala alquran da ko wàcce ngir di ci leeral nit ñi li ñuy dund lu mu doon. Suñ bàyyee alquran nii rek kenn ku ci nekk naan dégg nga dañ ko war a jàng noonu rek, waaye maam firi meeg yooyu moom wallahi alazim suñu bàyyee alquran kenn xamu ci dara, kenn mënta jaar yoonu àjjana mukk ci àddina, parce que alquran yii ngay gis moo defaroon saxaaba ya. Par aaya fukki aaya lañ daan jàng, dawuñ ko nangoo jéggi ngir xam li ci rot, xamaale li ci rot ci wàllu maanaa ngir ba mën koo jëf, ngir mën koo jëf. Waaye bi nga xamee ne dañoo faslu diggante jàng alquran yi kese ak xam maanaam, fi la problème yëpp juddoo. Ci nga gis nit koo xam day mokkal alquran ba àggal, waaye bu jëfee rek nga ne accam, su waxee nga ne accam, bu waxee alquran bu jëfee alquran, ban alquran ji mokkal sax jëppoo ko muy dustuur bu mu war a dellu. Loolu moo tax léeg-léeg nga di ko gis muy def yeneen yoo xam ne si maanaam day mel ni fii daal bokkut ak. Moo tax yenn saa yi bu ma déggee xadis boobu nga xam ne fu waaye tëbe rek dane xayrukum man taallama alqurana wa allama, di fëggub dënn xayrukum, yow da ngay tamu loola dëgg la de, waaye est-ce que yow foofu nga dugg wala déet? Ndax dafa am ñu tudde ahlullahi muy ahlul quran, mais ahlullahi est-ce que maanaa yow mooy ku wattu alquran noonu rek, wala mooy ku wattu alquran ba àggal di jëfe li ci alquranul karim? Wa hamzatu ma azkaahu min mutawarriin imaman saburan bil qurani murattila. Mel ne Hamza ma nga xam ne maanaam bu daan jàngal nit alquran sax su ne may ma ndox, Xaadim jug may ko ndox, mu xool ko mu di dongaam ne ko baax na, damay bañ mu doon ak pay ci li ma la jàngal ëllëg yawmal qiyaam ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne wa laysa ala quranihi mutaakkila, dawul jëfandikoo benn dërëm ci li nga xam ne moom la ñuy jox doomu aadama yi te mu nekk alquran kese. Guddi gi itam kazaalika ña ngi koy taxawee, aman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman. Ku ñuy waxal ne lay digal maandu, di la digal ak rafetal, ndaxte Yàlla mu ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Bu ñuy wax ne ay maandu, wa ida qultum fa'dilu, bu ñuy dox ne rafetal, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Boo leen dóoree maanaam bu ñu war a mer ñu nëbbu seen mer, wal kaazimiina al ghayz, wala yow ne baal nañu jégal nañ, wal aafina ani naas, ma am noonu yi la ñuy doxee ñoom. Jikkoy Seydina Muhammad mooy lan? Kaana xuluquhu alquran, waxul kaana xuluquhu tilaawatul quran. Jàng alquran moo doonoon jikko, ndox bokk na ci jikko, mais jëfi alquran moo doonoon a jikko. Kon loolu itam di ko bàyyi xel. Dongo yi bu ñuy jàng léeg-léeg yow sëriñ daara bi nga ne ko li xam nga sama borom lu wax fii, subhanallah. Waaye dama ko daan waxee fii, koo xam ne maanaam tiirul sax li nga xam ne moom la dongo bi di wax, nga xam ne dañ mu xaj ba mu dëgër, iqtaraba linnaas xisaabuhum, nga naan nga xam ne tiirul mu li wax, bu ko teewoon rek dana am problème. Iqtarabati saatu wanshaqa al-qamar, nga xam ne moom maanaam dafa Ba muy yar saxaaba yi dëgg-dëgg ci alxuraan day, Seydina Omar am na genn guddi goo xam ne day naafile bu ñu agsee ci inna adaaba rabbika la waaqi' dana deq ci suuf. Am na ay fan ñu koy seet si defe ne daa taw, te jeexital alxuraan rek moo ko def moom. Te alxuraan dafay tasiir, day jeexital. Boo dee jàng alxuraan da ngay tiit. Yenn saa yi suñu borom subhanahu wa taala dafay am ñuy melal naan ida tutla alayhim ayatu rahmani xarru sujjadan wa bukiya, nga agsi ci rek daal di doon yow siggi xool dara ñëw sujjóot moom am na moom moo jooyoo jooyoo. Kon maa ngi ci nga ida tutla alayhim ayatu rahman inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxiruuna lil azqaani sujjada wa yaquluuna subhana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'ula wa yaxiruuna lil azqaani yabkuun wa yaziduhum xushuu'a anta ma bakayta wa ma zaadaka alqur'anu xushuu'a. Jooyoo la alquran jooyoo la xushuu'a itam yëg nga ko yàgg yàgg rek. Fu may jaar nag ba alquran di ma jooyloo, fu may jaar ba alquran fu ma ko jàngee rek mu dolli ma ngëm yàlla, dolli ma xushu. Foofu ñun fi lañ soxla ay nit ay rabbaani, foofu lañ ko soxla, mais soxla wuñ maanaam bàqara banaa si jàng wii rek. Liñ soxla mooy nit koo xam ne alquran la laa wax, jox ne alquran day tësiri ci moom. Bu doon fi dégg benn donga buy wax sax wax jooja taxawul loo ko si maanaam jeexital ci ay cëram ay fani fan. Xam nga loolu moom la moom moo daan am ci jamono bu njëkk ba, waaye léegi gis nga ko maanaam fii daa nuqira fi naaquri nga naan yow fii daa nuqira fi naaqur yawma tamuru samaa mawran, nga xam ne ci yooyu rek ngay nekk yow suñu bopp doo waaru mukk ci àddina. Sëñ bi alxuraan ku ko jàngale ba xëy bi jaaw te mosoo cee jooy, mësu laa def nii, mësoo ko cee te alxuraan ne taqsha'iru minhu juluudul ladina yaxshawna rabbahum. Kon maanaam laa yaqsha'iru min alqur'ani juluudul ladina laa yaxshawna rabbahum. Loolu dañ koy jéem, loolu dañ koy jéem sunu kem kàttan. Imam Ghazali dafa wax ne bi nga jàngee alquran war a jooy te jooyoo booba nga war a jooyaat, ndax war a jooy boo jooyee loolu ak jooyaat la. Kon loolu bokk yi leen ci bàyyi xel di ci yaraale jëmmi xale yi ci boppam, ni ko mel ne mbokk di waxee, di jàngal ab xale ba yàgg sax mu yëg ne da ngaa sens bu mu ne da ngaa soppee, demal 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 toog ci kanam, taxaw ci nii lool, moom mu lay xool ba yàgg mu gis ay rongoñ sotti ko sëñ. Gis nga foofee nga xam ne fa la sa rongoñ sotti ko noonu, du ko mas a fàtte ci àddina. Dana mës a ñëw ba xam ne yàlla yoo xool mu xool ko xam ne sëriñ ba daa amoon xashe bu nekkoon ci moom. Dégg nga, waaye léeg-léeg sax waxuma la, waaye ngay teelu di def yeneen yoo xam ne si maanaam dafa dàqonteeg maanaam aadaabul Quran far leen dafa dàqonteeg alquran. Wala yenn saa yi sax bu alxames nga woo ko ne ko xoolal bindal ma fii wa in yakaadu waaw gi na ko yaatu, dugal ma ci sàmba bi fi ñëwoon wan bi dugal ko ci waaw foofu, wan nañ ni mii mi yaatal leen ay waa ji mii yàlla yi yaatal.
Wax dëgg yàlla.
Sa ñëw bopp ko yor ginnaaw bi nga paree yow bi mu yaatoo ba paree dugal ca sàmba. Xam nga bi maanaam nit ñi dañuy fontoon yi wan nañ ni ba ca fam jeexee nga ci dugali sant naan day joxe bay looy day bare baax la. Di ko jàmbu tey su jëm bopp maanaam marché bi wala yi war a ko def baax. Waaw, maanaam yoonu jëf néew ci, maanaam yoonu jëf yu néew ci, yoonu jëf yu néew dañ koy def ay kii rek di ko joxe noonu. Fan yi ci ginnaaw maa ngi dégg waa ji nekk ci rajo bi ñeme sunu borom subhanahu wa taala, ñeme koo xam ne dañuy naan zuyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa, kooku moo gaaw ci may jigéen borom kër da nga koy bind. Maanaam soo paree moom sax xam naa ne ñi ngi wax dafa mel ne dañuy ruti xel, ndax nee na boo paree morso bu weex tàll moom ngay jël nga laxas ko ci, daal di koy laxasoo yow jigéen bi. Su demee ba ñuul kukk ci tilim, bu tilimee ba ñuul kukk, su ko defee nga dindi teg jëlaat beneen, bu ñuulul kukk nga dindi teg jëlaat beneen, daal di ñëw sax jigéen ñu dëgër, ñu dëgër yi ñoo fay faral yàgg, waaye boo dëgërul loolu bu njëkk ba rek ci ngay moom am kër, am borom kër moom ca saas ca saas. Waaw sëñ bi, jamono ji nga xam ne sangu rek ngay liggéey, mën nan ngay tekkee lu weex noonu ba muy ñuul ko, loolu moo ci nekk. Kon yooyu nga xam ne maanaam ñu ngi koy teg fii ak loolu ko xaalis waru nag bu koy jàllale ci sa rajo bii, zuyina linnaasi hubbu shahawaat, loolu tax ko woon waaye sëñ bi ñu ne Kon mi ngi noonu, yooyu ci lañ bëgg a jël alxuraan ji jeexale ko maanaam, ci lañ bëgg a jeexale alxuraan bi. Mais sayyiduna Muhammad bi Yàlla wàcce woon ci moom alxuraan, est ce que loolu la doon def? Moo ci saxaaba bu ko deful, fit wi nga am ci def lu mu deful, loola moom sa digg sa borom lay sa jëm bopp ak trouvé lu mu trouvé wul itam, parce que li ñu waxoon mooy laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuli, bala ngeen a wax baa ngeen di def, na def ba àggal. Bu Sayyidina Muhammad defee ba àggal, ngeen xam ni ngeen di def, boo waxee ba àggal, ngeen xam ni ngeen di wax. Mais waxu ngay wax, deful mu ngay def moom ci ji jamono képp lañ ko def, waaye jamono yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ñi muñ ko woon. Kon loolu noo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Borom bi subhanahu wa taala, kon ñu dugg ci aaya bi ndax xóotal bi des na foofe ay yëf yëfaan. Yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu. Sunu borom subhanahu wa taala dafa teral doomu aadama ci biir li mu bind, jagleel ko ay kër, mu am ca biir kër yi ay néeg, wutal ko ay bunt, buntu kër am, mu nekk ca biir ak njabootam, waa mbedd ma duñ xam lu mu nekk, yëg fa lool ak dal. Wallahu jaala lakum min buyutikum sakana. Seet ko rek, boo demee ci këru jàmbur doo yëg mukk sakan gi nga yëg ci boo nekkee sa kër. Foo nga xam ne fa la la suñu borom subhanahu wa taala samp, nga doon fa borom kër wala nga dëkk, dafa am ay àtte yi boppam spécial yoo xam ne lu mu gàtt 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 gàtt, lu mu gàtt gàtt rek doomu aadama war na ko bàyyi wala. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, laa tadxulu, bu leen dugg, buyuutan ay kër yoo xam ne xayra buyutikum, doonuñu seeni kër. Xaadim ñaan soo ñëw suma kër, sa kër laa aay bi yow la concerné. Kon yow mi mooy ñëw sama kër, sa kër laa? Déedéet, du sa kër de. Boo dugg saa kër, yaa ngi dugg geneen kër koo xam ne xayra baytik. Ida aradta duxula bayti xayrik, soo bëggee dugg geneen kër koo xam ne du sa kër, suñu borom subhanahu wa taala dafa joxe ab àtte boo xam ne bu mat a bàyyi xel. Aussi bi xam ngeen ne lii bu fekkee ne leer lañ ko doomu aadama yi am nañ koy xam. Laa tadxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastanisu, lu may nga xam ne da ngeen a yëglu. Baatu istazana, non, hatta tastanisu la de, hatta tastanisu maanaam istanasa la. Shinqiiti borom Adwaa'ul Bayaan dafa wax ne iskaal bi nga xam ne moo rot ci kanam mufassiroon yi ci baat bi, li ko jur mooy dafa yor maanaam moo xam ne yorut ay baatam, yorut ay baat. Loolu moo tax ñenn ñi sax di wax ne di ñu askanal Ibnu Abbas naan qiraa wala qiraatu Ubay Ibnu Kaab laa bëgg a wax, daf doon wax xatta tastazinu. Nee nañ kaatib ba moo wax mu bind lool yi, moom mu daal di ko sànni ne alquranul karim ci jamono saxaaba yi nii lañ ko bindee woon, changement nekku ca. Tey suñu borom subhanahu wa taala dafa sàmmal boppam alquran ba dara caa dugg loo xam ne si maanaam bokku ca. Kon dañuy wax ne baatu istinaas ñaari maanaa rek la yor. Benn bi mooy dañoo def li ñuy wax itlaaqul laazim wa iradatul malzum. Mooy lan? Kenn ku ne xam ne su doomu aadama taxawee ci buntu jaamur boo xam ne du buntam di yëglu, feeg waxuñu ko wa aleykum salaam, xamul ba xam danañ ko jox ndigal wala duñ ko jox ndigal, day mel ne kal mustawxish, day yëg ak wéet. Wéet boobu muy yëg ak wéet, maanaam balaa mën a dañ rek day fekk ñu jox ko ndigal ci mu dugg. Su ne wa aleykum salaam, day yëg ne daal firi dafa firee ko léegi. Kon day mel ne ci maanaam malzum bi mooy iznu bi, maanaam istizaan jooju nga xam ne maanaam su ko defee ba àggal ci lay soog a am al iznu. Su maanaam istinaas istizaan jooju ci lay amee, day sax ko yëglu, ci lay mën a amee iznu, ci lay mën a amee. Maanaam dañuy wax maanaam istanasa, nga xam ne fi mu toll nii dafa mel ne ku wéet. Wéetaay boobu la koy indi mooy ñu jox ko iznu. Loolaa tax maanaam nee na malzum moomee ñu itlaaq ko ba pare jublu laazim ba.
Wala ñu indi laazim ba pare jublu malzum balaa ko wax. Te loolu li muy rot ci loxo arab yi bari na, ñi nga xam ne jàngale wuñ majaas, ñay jàngale majaas dañ ko tudde majaas mursal, ñeneen ñi nga xam ne nguñ majaas nag moom ñu ko jàpp noonu. Wa ala kulli hatta tastanisu ji dañuy layal ne li tax suñu borom wax ko mooy doomu aadama ji taxaw ci buntu jàmbur di yëglu te joxuguñ ko ndigal, day mel ne ku yëg waxsha ak wéetaay feeg nga xam ne ñi ngi ko jox ndigal, bu ci joxee ndigal nag mu soog a yëg li nga xam ne moo di ak fir gi. Loolu moo tax ne hatta tastanisu, hatta tastanisu te fekk li jur mooy hatta tastazinu, wala ñu ne hatta tastanisu mooy hatta tastalimu wa tastakshifu, ndax arab danaan aanasa shay'a bu fekkee ne ida raahu makshufan bayna yaday, su fekkee ne mbir da ko gis mu nekk sa kanam leer nañ, falama qada Muusa al-ajala wa saara bi ahlihi aanasa min jaanibi tuuri naara, ñu ne kon mën naa am hatta tastanisu ji suñu borom xadara wax li muy tekki mooy sàkkoo yëgal yi ci biir barab bi nga xam ne moom nga soxlaa dugg ne leen am na ko fi nekk, ak jéem a istikshaaf, jéem a xam naa nit ñi xamaale ne yaa ngi bunt bi. Loolu ba tey am firi la moo xam ne joxe nañ ko ci baat boobu. Lu ci mën a xew xiraa bi nga xam ne fii dañuy wax ne da cee rot xiraa saaba la boo xam ne doonul bu ñuy jëfandikoo, te mooy bëgg a wax ne hatta tastazinu la woon, maanaam ka doon bind moom la wax mu gaar mu bind hatta tastanisu, demut noonu hatta tastanisu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla sa borom jox sunnaam mu nuy leeral alquranul karim. Istizaan boobu suñu borom leeralut ñaata yoon lay doon, waaye sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi waxoon ne ko li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, moo ne al istizaanu salaas, ñetti yoon la ñuy yëglu. Istizaan nag bokkut ak nuyoo, da nga naan a adxul, loola mooy yëglu ga, assalaamu aleykum ñëw, wala ne assalaamu aleykum a adxul, a adxul ja mooy istizaan, assalaamu aleykum ja nag kooku leneen la maanaam. Kon da ngay taxaw ci bunt bi, assalaamu aleykum a adxul, bu fekkee dégg wala nga ne ah ndax ma dugg waaye, ndax man naa am wala nga wax dafa ne ndax man naa dugg waaye, ñaar la naa borom boole. Da ngay yëglu ba yëg ne yaa ngi ci bunt bi, su ko defee nga nuyoo. Bu ko defee lan moo nuy wan ne ñetti yoon lañu war a istizaan? Abu Musa al Ashari nee na damaa ñëw ci Sayyidina Umar radiyallahu anhu doon yëglu, wuyuma, ma def ko ñetti yoon wuyuma, ma dem ñibbi. Mu woolu ma, ma ñëw, mu ne ma lu tax nga dem ñibbi? Ma ne ko damaa dégg ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne al istizaanu salaas, te daa ko def ñetti yoon kenn wuyuma. Mu ne ko yu da nga indi dalil bàyyi na rek bàyyi ma bantal la, loolu mënu ko dégg. Ah Omar ñaar mooy xalifa Sayyidina Muhammad boobu ñaata boobu ñaareel ba pare keroog la yëg xadis boobee, keroog lay soog a xam xadis boobee. Abu Musa tiit lool keroog moom bari na ab fitna jàpp ko, ma nga dem ca ansaar ba mu ñëwee gaa yi ne ka annahu mal'un, daa daa tiit naa Omar laa nuyu woon léegi maanaam mënuma ay waaye mu ne moom faaw da nga indi kii. Ñu ne ko ci gën a tuuti ci mbooloo mii lañ lay booleel, muy Abu Saïd al-Xudri, mu ànd ak moom ñëw, dégg nga, xamal ko ne ko loolu ñun ñëpp wala ansaar yi ci ëpp yaroon nañ sax seeni xale ci déggoon nañ Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale loolu. Foofu nag danaa fi ko toxlu ne la su fekkee ne Omar ca jamono joojee muy dund moom la ab xadis mën a réer, am nit koo xam ne da ko wax ne ko dégg naa ci yonent bi alayhi salatu wasallam mu di hadis ba seen Buxaari yi, mu di ko lu ñu ba mu am lu ko wóor ci ne hadis ba wér na, fa maa baalu ko ci koo xam ne ba ko Sayyidina Muhammad jógee gi léegi 1400 ak ñaata ak fanweer mën na ko, maanaam nga bëgg wax ne xadis yëpp xam kooku moom xadis bu xamul rek maanaam léegi xadis bi kooku gisoon na ko, déedéet gisu ko woon, même ñi doon dundal Seydina am na ñu gisu, bari na xadis yoo xam ne gisuñu ko woon. Kon istidaan ñetti yoon lay doon. Saad ibn Ubaada sallallahu alayhi wa sallam mas naa dem këram, nuyoo fa assalaamu aleykum, mu dégg ko ne wa aleykum salaam, assalaamu aleykum, wa aleykum salaam, assalaamu aleykum, wa aleykum salaam, salaam la wàññeeku, mu daal di koy dab ne ko maanaam asalaamaaleykum yëpp sama bi la dugg rek àll topp ko, mu ne ko maanaam Damaa bëggoon taslimaat yi gën a bari ci kër gi, comme yaay wax sooy daa moom moo taxaw ci kër naan asalaamaaleykum, man dégg naa ko, waaye dama bëgg mu gën a bëri rek. Xam naa say wax moom maa war a baax woon xool ñooñu fi leen yonent bi tolloon sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu day foofu lu muy jàngal mooy asalaamaaleykum bu ñu taxawee ci buntu wax ko ñetti yoon, bu ñu wuyu dañuy ñibbi, dañuy dellu kër. Hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, mooy ñu nuyu waa kër gi. Léegi nag ndax ñaar yooyu buñ ci jiital alquran bu mu jiital istizaan tekkalan assalaamu ala ahli bayt, waaye tartib boobu doonu tartib boo xam ne dafa nekk boo xam ne daa war. Su borom indiwu ko ngir ne tartib bi daa mënta ñàkk, déedéet, ndax waaw ci boppam moo jëriñut loolu. Waaw moom jëriñut ne bii day ñëw bi topp ci. Loolu moo tax ulama yi dañuy wax ne assalaamu aleykum mooy jiitu ba àggal ni ko Sayyidina Muhammad jàngalee a adxul door ñëw assalaamu aleykum ndax ma dugg. Loolee sunu borom subhanahu wa taala daf nu ko jàngal mu nekk teggin yoo xam ne ñépp a ko war xam, waaye rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir kër yi doon ay xale ñu war leen jaayal bañ xam loolu. Laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu, lu may ne da ngeen a yëglu nuyu waa kër gi ba àggal. Lu ci borom bi subhanahu wa taala te dalikum xayrun lakum, dalikum xayrun lakum laallakum tadakkarun. Loolu yi day mooy taxaw ci bunt nuyoo ba àggal yëglu ba xam danañ la wax ñëwal wala déet, suñu laa ñëwal nga dugg, suñu laa déedéet nga dellu, loolu yi moo gën ci yéen. Dalikum xayrun lakum laallakum tadakkarun. Waaye am néeg gisul jekki-jekki rek na saraat dugg ci biir, ndax man nga faa fekk loo xam ne borom wax dëgg Yàlla bëggutoon nga gis ko. Su ko defee istidaan googi nag sopp nañ ko ci képp koo xam ne yaa ngi ci biir kër gi, rawatina ngay dugg ci koo xam ne doon de sax, rawatina sa waajur bu jigéen ba sax sa rakk bu jigéen, ñooñu ñëpp bëgg nañ nga taxaw ci buntu mu nuyoo ba àggal, ndax bëgguñu nga leen di fekk ñu raflew. Teggin la yu sama borom subhanahu wa taala jàngale, ñu war ko bàyyi xel bu baax baax. Abdullah Ibn Abbas daan wax ne suñu borom subhanahu wa taala ñetti aaya yoo xam ne da ko wax ba àggal nit ñi ne leneen. Lii mu jàngale bi nee na ñu néew koy jëfe. Indi ci beneen aaya inna akramakum inda Allahi atqaakum, nga Yàlla wax ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, nit ñi moom nanguñ loolu, nee nañ ki gën a tedd ci yéen mooy ki ca gën a rëy mbir, waaye doonul ki ca gën a ragal borom bi subhanahu wa taala. Aaya bi itam kadaalika ni ko sama borom jàngale ñu néew a néew ñoo koy jëfandikoo. Su fekkee ne sa këru bopp la nag, yow sa jëm bopp nga xam ne kër gi yaa ko yilif, sa fekk say soxna ñoo nekk ci biir, su boobaa moom mën ngaa dugg ci lu dul ngay yëg, ndax aaya bi da ne buyutan ghayra buyutikum, kër yoo xam ne doonuñu seeni kër, foofu lañ leen sant lool. Su ko defee itam boo taxawee ci bunt bi di nuyoo, bëgguñu nga jàkkaarloo ak bunt bi nii, taxaw ci digg bunt bi jàkkaarloo ak bunt bi yëpp, bëgguñu lool. Dañu bëgg nga nekk ca wetu càmmoñ nga wala nga nekk ca wetu ndijoor, rawatina ca jamono boobu nga xam ne ay rido amutoon, maanaam amuñu woon ay sutur. Su dee jamono ji nga xam ne ay sutur am na ba àggal itam, léeg-léeg sutur yi dañuy naaw wala ñu yaraax. Su ko defee kon li gën mooy nga taxaw fee ca pegg ba jëfandikoo teggin li suñu borom subhanahu wa taala wax. Buñ la waxee yow aleykum salaam nga jàll ci, su fekkee ne dañ laa wax leneen nga def neneen ni ko suñu borom waxee ci aaya bi ci topp, dalikum xayrun lakum la'allakum tadhakkarun. Borom bi subhanahu wa taala teg ne fa in lam tajidu fiha ahadan, kër yooyu bu fekkee ne da ngeen faa fekkut kenn, da ngaa ñëwoon di ma seet, taxaw maa buntu nekk asalaamaaleykum ñetti yoon, kenn wuyu la, kon maanaam daal mooy kenn dafaa nekkul. Comme kenn nekku fa nag, jëru ngeen a di dugal su bopp comme ni ko ñenn ñi def, ah am kenn nekku fi, déedéet, Yàlla waxul loolu, dane fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha, su ngeen fa fekkul kenn bu leen ko dugg. Xoolal loolu mu jàngale moom Yàlla sama borom. Gis nga boo fa fekkul kenn di jéem a dugg ba borom kër ga ne fara fekk la ngay dugg, mu ne ah kon ndeke yow daa am loo doon def ci biir néeg, mënoo seetal sa bopp mu ceeb. Moo tax loolu la Yàlla wax rek bay bëgg a fekk mooy boo fekkul kenn demal, fala tadxuluha hatta yu'zan lakum, xanaa ñu may leen digal, hatta yu'zan lakum. Am na yenn ulama yu ci yéegalaale ci buntu boobu klaxonné yi nga xam ne dañ koy def ci buntu kër yi moom itam. Su fekkee ne doomu aadama da koy bës, su ko bësee ñetti yoon yooyu ba àggal, la chaque ne waa kër ga dañ koy dégg, kon jërutul mu di ko romb di dem. Est ce que nag bu ñett yi jàllee soo amee loolu wóor ci ne waa kër gi déggu la, da nga koy dolli, moo tax maa ne loolu la ñu wax. Ñeneen ñi ne bu ñett yi jàllee doonte am nga lu la wóor ci ne maanaam dégguñu la itam, bay boo nga daal dem soo yoon. Ndax nit soo nuyoo te waxu la wa aleykum salaam ala dalika mooy daa jàpp wala daa am ci lu nekk loo xam ne day bañ nga fekk ko jàmm. Bari waa na koo xam ne soo waxee asalaam.
Jooju ba boo ñëwee daanaka du ngeen war a waxtaan, yaa tax yaa ngi fekk yeneen. Kon loolu ay tekki la yu sama borom jàngal yoo xam ne ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Fala tadxuluha hatta yu'zana lakum. Mu tekki ne wa in qiila lakum irji'u farji'u. Su ngeen taxawee ci bunt bi assalaamu aleykum ndax ma dugg, ñu ne ceel. Assalaamu aleykum ndax ma dugg, ñu ne ceel. Wala ak kàddu bàyyi ne la sëñ bi danoo jàpp de farji'u waay, mën ngeen a ñibbi. Xam nga ni ko Yàlla waxee farji'u dellu leen, kooku boo ko waxee noonu bu dee fii moom ni ko Yàlla waxee boo ko waxee ñàkk nit moom. Sama borom moo wax nee na bu ñu leen nee dellu leen farji'u dellu leen, waaye nit ne la sëñ bi danoo jàpp de nga daal ne nii, est-ce que jëfe nga ndigalu Yàlla? Déedéet. Wa in qiila lakum irji'u farji'u. Moo tax saxaaba yi am na ci kenn ci ñoom ku daan wax ne yàgg na maa bëgg taxaw ci buntu nit nuyoo mu ne ma dem ñibbi, ndax la ci sama borom tey mooy zaalika azkaa lakum, loolu yi moo gën a sell fi yéen. Ndax laa fekk ci ne doomu aadama su jàppee bu nekk rek du nag mukk ko ko fekk ca la nga xam ne da caa nekk. Wa in qiila lakum irji'u farji'u huwa azkaa lakum zalikum xayrun lakum moo ci toppa, wala zalika azkaa lakum bu tekki huwa azkaa lakum wallahu bima ta'maluna alim. Wallahu bima ta'maluna alim jooju lu am solo la, mooy maa borom subhanahu wa taala xam na li ngeen di jëf. Am na koo xam ne boo ne ko dellu nga fi dellu, waaye da ngay gis ne sama borom ñàkk a dellu ga moom xam na ko bu baax a baax. Doomu aadama fépp foo xam dafaa taxaw di nuyoo joxuñu ko wa aleykum salaam nga dem ñibbi, loolu la Yàlla sama borom jàngale. Wa in qiila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Mu tekk moom Yàlla sama borom ne laysa alaykum junahun an tadxulu buyutan ghayra maskuna fiha mata'un lakum. Mata'un lakum, amu leen nag bàkkaar ci ngeen dugg kër yoo xam ne ghayra maskuna kenn dëkkiwul, te nga xam ne fiha nekk na ci biir kër yooyu mata'un njariñ lakum ñeel leen. Lan mooy mataa? Am nañu ne mataa mooy lépp loo xam ne doomu aadama da koy jëriñoo ci fi nga xam ne kenn dëkkiwu ko te dafaa soxla. Masalan maa ngi fàttaliku Abbas ku nu daan jàngal dëkk fële Soudan te kon góor gu baax, boo ma taxaw ci buntu kalaas bi di nuyoo naa la dugal di jàng aay bi. Ibnu Arabi maa ngi ko fekk muy jël aay bi wax ne mataa mooy lépp loo xam ne njariñul nit la, wana wii wala wana yi nga xam ne dañoo nekk ci ay barab ay doomu aadama di ko dugg ko génn, xam nga doon ay barab yoo xam ne fa dëkk kenn dëkkewu, te it man faa da ko faa am mooy daa am soxla lu ko fay faj, ku mel ne noonu jërul ngay taxaw di wax naan asalaamaaleykum, mën ngaa dugg ci biir. Bu dee classe bi nga xam ne dañ fay jàng, maanaam classe bi nga xam ne fa ngay jàng boo taxawee ci bunt bi rek mën ngaa def dugg ci sens, ndax doonul ay kër yoo xam ne dafay fanaan kenn dëkk fa, te it da sa njëriñ moo fa nekk ndax dañ faa dugg ngir sàkk xam-xam. Bu dee itam hôtel yi nga xam ne dañ koo tabax mu nekk mawquufa, ay fanaatiq la woon yoo xam ne nu ko mel ne Mujaahid waxee nee na dañ ko daan def ci turuqi saabi la mu nekk mawquufa, nga xam ne nit ñi dañ daan ñëw rek di fa tër si noonu, mooy ay kër yoo xam ne kenn dëkkewu ko, dañ koo tabax ngir Yàlla rek, ku mel ne itam jërut nuyoo, bu agsee rek mën ngaa daal di dugg ci biir. Su fekkee ne itam kadaalika magasin la boo xam ne yow sa jëm bopp yow commerçant bi yaa ko moom, dafa am ay gars yoo xam ne dañuy jaay, bu wàcc jotee ñoom ñu dugal ma seen bagage nga dencal leen ko, suñ xëyee dañuy dugg ci biir di jël seen bagage di dem. Ku mel noonu itam kenn santu leen, comme nga xam ne ay buyut la yoo xam ne ay maskura te seen mataa dafa nekk, buñ taxawee ci buntu ba jëruñ ñu naan asalaamaaleykum, mën nañu dugg rek jël li ñu jël. Ndax wax nañ ni aaya bu njëkk bi mu wàccee dafa jëlaloon saxaaba yi xare bu métti métti tax léeg-léeg ñu taxaw ci ay buntu wala naan asalaamaaleykum, léeg-léeg ñu taxaw ci ay barab na am na ngir bëgg jëfandikoo li Yàlla sama borom wax, suñu borom nag wayefal xam ne ne mbir yi waye maanaam diisewut noonu. Laysa alaykum junahun an tadxulu buyutan gayra maskuna fiha mataan lakum, mu tekki ne wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumun. Yàlla sama borom xam na li ngeen di feeñal, waaye itam xam na li nga xam ne moom ngeen di nëbb. Mbokk yi, aayaat yu mel nii boo ko dee jàngal ci alquran daf lay jural na ne Yàlla ku ittewoo dundu nit ñi la, li ñu tuddee al xayaatul ijtimaaiya, maanaam dundu social bii alquran daf koy jàngale ci anam goo xam ne bu fekkoon ne nit ñaa koy jëfandikoo ci biir kër yi, bari waa naa musiba yu bëri yooyu am yoo xam ne ci maanaam su boobaa du am, bari waa na yu bëri yu am yoo xam ne bu ñu doon jëfandikoo li sama borom bi jàngale su boobaa mbir yi du demee noonu. Wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumun. Aay bu ci sësale insha allahu taala ci lañuy taxaw ndax xiif bi mu ne yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na nga wax ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla nee leen nañu damm seen gis bii. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, min gi am na lenn ci ulama yoo xam ne min gi li tabiid la, ndax xoole liñ ci daganal mu gën a bari liñ ci daganalu. Doomu Nañ ko wee beneen xool bu mu ca teg bu nekk ma cay am bakkaar. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala xam ko xam ne bët doomu aadama mooy ndawul xol. Saa boo xoolee jigéen wala nga xam ne loo xam ne mën nga caa fitnawu, mën na laa jural nga dem ba di dox ngir bëgg a def loo xam ne su borom da koy aaye. Loolu moo tax mu sant ñi gëm Yàlla ñu damu seen gis bi. Loolu nag ci jamono jafe na lool, waaye ànd ak li muy jafe-jafe di su ko def aw lay mukk ci àddina naan boo gëm ne oto day dal ci sa kaw wala nangam ak nangam. Déedéet, ndigalul Yàlla dañ koy jëfandikoo. Donte nga xam ne oto day dal suñu kaw itam, nañ jëfandikoo li suñu borom subhanahu wa taala wax, mooy nañu damm suñu gis ci lan? Ci lépp loo xam ne dëgganul ku ko xool. Jigéen ji nga xam ne ab jaambur la ci yow, dëgganul nga di ko xool, suñu borom subhanahu wa taala moo la sant nga damm sa gis ci moom. Waaye lan ci sësal mooy wa yaxfazu furujahum, nañu wattu seeni pëy, wattu seeni pëy ci lan? Ani zina, ci njaalo. Wattu seeni pëy ci lan? Ani liwaat, wattu seeni pëy ci la ñuy wax mufaaxaqa, mooy góor jigéen ak jigéen. Wattu seeni pëy ci di ko feeñal nit ñi di ko gis. Loolu lépp day dugg ci buntu wa yaxfazu furujahum. Nga xam ne kon ni mu ko susalee moo lay xamal ne képp ku mënta damu sa gis ci xool lu araam, laa sakk ci ne doo mën a sàmm li nga xam ne mooy sa kanam. Wa yaxfazu furujahum dalika azka lahum. Borom bi nee na loolu yi kat moo gën a sell ñeel leen. Wallahu alimun bima tasnaun, wallahu xabirun bima tasnaun, inna Allaha xabirun bima tasnaun. Jazakumullahu xayr. Maanaam suñu borom subhanahu wa taala mi ngi xam li ngeen di jëf. Inna Allaha xabirun bima yasnaun. Maanaam borom bi subhanahu wa taala mi ngi dañ la kumpa bu baax a baax ci li nga xam ne yéen a koy jëf. Kon boo génnee fii ci mbedd mi dam nga sa gis wala damoo sa gis, loolu moom boo ko defee, boo ko deful, bu ko sa morom xamut fi Yàlla teewul teewul xam na ko. Soo demee sa gis ci loo xam ne suñu borom da ko aaye, suñu borom xam na ko. Soo ko demee itam suñu borom subhanahu wa taala xam na ko. Yàlla itam tëkku na ci beneen barab bi nga xam ne dañ leen di damaloo seen gis ba pare ñu sàcc di xool. Ndax léeg-léeg doomu aadama maanaam am lu ko romb lu rafet lool, mu bëgg woon nit ñi ne xooluma ko, fekk mi ngi koy sànni ko. Yàlla ne bët yooyu nga xam ne dañuy war, xam naa leen bu baax a baax, nañ xam seen bopp ñoom itam. Ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur. Bët day wor. Moo tax sallallahu alayhi wasallam jàngal nu ne mbedd yii nga xam ne dañ fi faral di toog def ko ay grand place, bu ay grand place. Iyaakum wa julusa ala turuqaat, bàyyi leen toog ci mbedd yi. Ba ko waxee saxaaba yi dañ ne ko ah, mbedd yi kenn mënuñu faa ñàkk toog ndax dañ fay fa la ñuy waxtaane. Mu ne leen kon na ngeen jox mbedd mi àqam. Mbedd mi nag la Yonent bi wax ne mooy àqam, boo moytuwul koo xam ne maanaam xam nga ko, ragal naa ne da nga dugg sa kër ndax doo ko mën a def. Benn bi mooy ku la ku fa romb ku nekk tey am njaga maar du mooy bu sa yëgu la, wala képp koo xam ne daal maanaam la war la ko doxu du ko xool nga tam ko gis. Beneen bi itam loo ko gis loo xam ne Yàlla dafa tere da ko digg, maanaam ku fa romb def loo xam ne waru ko def, da ko koy wax léegi ne ko lii maa borom doo yaay. Ak itam sa lori bopp itam nga fekk ko ba doomu aadama yi doo leen lor. Ñett yooyu moom ko salaatu la ne ku ko mën a dajale raddu salaam ba tey ku la romb nit yooyu dafa bëri seen bi ñu bëri buñ toogee ci mbedd nit da leen romb jàll ni ñu duñ ko faale. Ñenn ñi nit dafay jaar def lu Yàlla santaane, lu santaane wut duñ ko aaye. Ñenn ñi maanaam di sànni seen bët di xool loo xam ne suñu borom dafay araama. Ñenn ñi di lor nit ña, xoolal kee, xoolal kee, xoolal kee ak la mu solal naa ma naan. Ñeent yi salaatu la neen su ko nit mënta bàyyi, santuñu ko mukk muy toog ci mbedd. Kon nag ndax ñun war nañoo toog ci mbedd wala waruñoo toog ci mbedd, loola moom kenn ku ne yaa ci xool su bopp. Su fekkee ne daal sart yooyu mën nañ koo dajale ni ko salaatu la jàngalee, ah, toog ci mbedd su boobaa moom njëriñu waa mbedd ma lay doon, ndax suñ lor du dem ci ñoom. Beneen bi des kuñ romb itam boo nu del joxee am yoon nu delloo la ko. Beneen buñ gisee lu Yàlla aaye ci mbedd mi itam kasaalika ñu daal di koy fexe mu jógee fa. Yooyu nag bu fekkee ne defe naa ne xaw naa jafe dajale, nga dugg ci biir kër ga benn yoon rek, ndax mbedd moom du ab toogukaay. Nasalullah taala an yudxilana fi riayatihi.